Asalaamaaleykum mbokki waa Kaolack, dëkk Cheikh al Islam. Maa ngi nuyu le xalif Mahi Niass, di ko ñaanal Yàlla fan yu gudd yu ànd ak wér. Maa ngi fii Kaolack suba ba léegi ci biir département bi, di def ay visite de proximité, ànd ak sama tête de liste ak ñi mu àndal ñëpp. Li ñu gis Kaolack tey dal na xel, waaye damay fàttali Kaolack bokk na ci ville yi nga xam ne ville u Sénégal yu gën a mag, waaye Kaolack bokk na ci ville u Sénégal yu gën a mag yu gën a raflé li nga xam ne mooy assainissement. Donc Kaolack war nañ ko jox cër parce que ville carrefour la. Maa ngi interpellé nag état bi, donte ñoom seen kaddu jarul nga si dóor sa doom. Ñu ngi fii ce matin, gis naa leen, xam naa ne dañ ñëw encore pour dig waa Kaolack ci ay projet wala ci ay solution yoo xam ne sénégalais yi ba léegi gisuñu projet yi, gisuñu solution yi. Nit nag bu demee ba woyofal kàddoom, nit nag bu demee bu kàddoom amatul benn njëriñ, yaakaar naa ni am na jafe-jafe. Loolu nag jikko bu boo xam ne la mu ngi commencé di law fii ci biir réew mi. Bu président de la République demee ba wax ñu dans quelques jours sama premier ministre day dem Assemblée nationale def déclaration de politique générale, loolu naxasaay. Yaakaar naa ne réew mi war nañu xoolaat li nga xam ne moom mooy jikko yi. Looloo waral bu ñu demee Assemblée nationale dinañu fexe naam une demande sociale, criminaliser l'homosexualité, mais criminaliser aussi wax lu dul dëgg. Ñaawteef gënu ko rëy. Te léegi gis nañ ne ñi nekk ci kaw bopp, ci ñi nekk ci bopp nguur gi, amuñu benn jafe-jafe pour jëfandikoo ko. Bu soobee Yàlla, bu ñu demee Assemblée nationale dinañu fexe ba jikko yi ñu indi li nga xam ne dafay fexe ba nit ki boo waxee lu dul dëgg ba ñëpp xam ne lii du dëgg, citoyen bu nekk war a mun a déposer une plainte, surtout si ça concerne les populations sénégalaises, parce que loolu yaakaar naa ne crime gënu ko rëy, parce que jàkkaarloog say population di leen nax en longueur de journée, yaakaar naa nag waa Kaolack dootu leen nangu ku leen nax, dootu leen nangu ñu leen di nax, dootu ñu nangu ñuy ñëw fii di leen wax projet bi, dootu ñu nangu ngi ñuy ñëw fii di ñu wax solution am nañ ko. Ba léegi gis ñu projet, gis ñu solution. Nañu fexe ba voter massivement le 17 la liste Ànd ci Kóolute ngir Sénégal pour mu indi ay coppite ci Assemblée nationale. Yàlla na fi Yàlla indi jàmm, Yàlla na fi Yàlla indi jàmm. Sant naa leen, gërëm naa leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.